Ay bismillah, bismillah, bismillah. Asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. Mbokk yi, mbokk yi, man la Marietou fii ci Saveur Planétaire. Macha Allah, dellu siwaat tey ak yéen ni ñu ko fi baaxoo di defee, di leen ziyaar yéen ñëpp, di leen wàcc seen wàccuwaay, di leen nuyu. Mbokk di wax ne suñu yóbbu yaaba yaa ngi ni teg. Voilà, donc tey incha Allah dañ leen fas yéene defaral burger. Voilà, burger, beef burger, pas ham burger. Ham yàpp mbaam la, beef comme yàpp nag la ñu utiliser. Incha Allah beef burger la fas yéene nekk, mais bii bu classique la, simple, neex te wér. Wér laa leen wax, burger ak wér. Ay bismillah. Donc suñu ingrédients yaa ngi ni, macha Allah. Gis ngeen ni ñu ngi fi ak suñu yàpp nag bu ñu haché. Gis ngeen ko, bëriwul graisse, fat wala dara, dañ ko liin, kii dafa liin, dañ ko dindi graisse beeg yooyu ba mu macha Allah jekk ba bëgg a dee. Ñu ngi fi ak suñu soble, gis ngeen ko nii nga xamante ne dañu fas yéene ñëw caraméliser ko. Moom tamit boole ko ci suñu yóbbu yaaba yi ni ma koy waxee. Léegi suñu burger bi tam il faut mu am sauce. Voilà, sauce biñ ci fas yéene réel ni ñu ko fiy defee. Gis ngeen ni suñu may mun a nees a ngi ni mayonnaise. Ku mu neex nga defaral sa bopp, mais man yi ñuy jaay laa jël fii. Li ñu gis ni ketchup la, gis ngeen ko. Ñu ngi fi ak suñu moutarde Dijon, moom tamit ci sauce bi la jëm. Ñu ngi fi ak suñu cornichon, cornichon bu ñu haché. Ku am pickle, lu la neex rek looy foroxale yëf yi rek ne ko ci réel yaay bañ. Ñu ngi fi ak suñu sel rose. Voilà, lii suñu aneth la, mi ngi nii, dill bi dañ ko chop chop chop, moom it ci coowlin la jëm sa mboxloo gi. Voilà, ñu ngi fi ak suñu poivre noir, ñu ngi fi ak suñu suukar, un tout petit peu de sucre. Dégg nga maam, yëf yi daal di am nu mu mel. Mango moutarde Dijon wax naa leen ko. Ñu ngi fi aussi ak suñu fromage. Voilà, gis ngeen ko nii, ay slice lañ ko fi am, nañ fi gruyère. Ku mu neex fromage bu la neex mën ko jël, jël cheddar cheese bu la neex rek, bu la neex rek nee ko ci tuy fasee ko sa kanam. Ñu ngi fi it ak suñu burger, suñu brioche. Donc bii nii moom tamit du brioche bu ma defaral sama bopp, commerce bi la, moom laa jël. Mais incha Allah dinañ leen wan tamit naka la ñuy defaree ay burger yu neex yoo xamante ne da ngay teg rek buy teg tegu ci sa làmmiñ di glisser, ak suñu huile d'olive pour ñu mën a jublu ci yëf yi. Aywa, rapidement ñu door version française bi. Aywa, voilà, donc pour la version française, rapidement, je disais tout à l'heure, Inch'Allah, au menu ce soir, je vous propose du burger, mais cette fois-ci c'est avec de la viande de bœuf. Donc c'est du beef burger à la place du ham. Et pour la recette, on aura besoin des oignons que j'ai découpés en rondelles, qu'on doit caraméliser, de la viande de bœuf hachée. Là, pour la sauce qui va avec notre burger, là, on a de la mayonnaise, hein, du ketchup, de la moutarde. Voilà, donc de la moutarde Dijon. Et vous pouvez utiliser aussi la moutarde jaune, comme vous voulez, hein. Vous pouvez utiliser tout ce que vous voulez. Et là, on a du cornichon que j'ai déjà chop, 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 découpé. Du sel rose. Vous pouvez prendre n'importe quel sel aussi. Là, c'est des anettes que j'ai ciselées, hachées, chop, chop, chop. Du sucre, un tout petit peu de sucre juste pour relever le goût. On a du poivre noir, de la mayonnaise et là on a du fromage, j'ai du gruyère et vous pouvez utiliser n'importe quel fromage selon vos goûts, hein. Voilà, et là c'est du pain brioché. Voilà mbokk yi, gis ngeen ni j'ai mis un tout petit peu de beurre, sa tuuti beurre laa def fii ci poêle bi pour ñu mën a caraméliser suñu soble bi incha Allah. Ok, nga xamante ne que moom la ñu fas yéene ñëw rek lal ko ci suñu këf gi. Voilà, là on a du beurre que je vais utiliser pour préparer, pour caraméliser l'oignon. Bu ñu soxlawul ñu xaar mu kii, nañ ko ci ne réel rek, bàyyi leen ñu jógandoo. Ok, et là je vais mettre un peu de sel, tout petit peu, une pincée. Voilà, ma ngoog. Su ko defee nag, gis ngeen ko nii, dañuy bàyyi suñu soble bi caramélisé, ñu daal di ko jël tegee ko nele, jublu nag léegi ci suñu sauce bi. Ay ma ngoog mbokk yi, en attendant que suñu soble bi di caraméliser fële, dañuy ñëw rek defar suñu sauce burger. Voilà, gis ngeen ni mayonnaise bi lañ naan réel fii ci suñu bool. Tey laay dee, nee na lu tax ma commencé sans moom. Go get your chair, nga ñëw taxaw fii xool. Ma ngoog, moom mooy sama assistante bi. Ketchup bi, voilà, ñu ni ko ca réel moom it.
Moutarde bi, Dijon bi, lépp ci biir. Voilà, gis ngeen ko noonu. Mosal ko tuuti ci xorom si, un tout petit peu. Suukar bi, lu tolloog benn bekk suukar doy na. Ñu ne ko ca tuy yépp la ñuy boole, daal di ko jox ze mélanger, jox ze mélanger. Voilà, gis ngeen ko nii. Léegi ñoom ñii ñëpp la ñuy boole, daal di leen jaxase. Kañ gis ngeen ko nii. Ku mu neex, cornichon bi mun nga ko découper ba mu gën a tuuti, ah, ba mu sew rucc rucc. Voilà, très bien. Sauce bu neex baa ngi. Waaw kañ, gis ngeen nii, soxla huile d'olive ni rien. Voilà, gis ngeen ko nii, sauce burger baa ngi yépp liw. Moom ñu tegee ko nele nag, daal di ñëw assaisonné ndànk suñu viande hachée avec un tout petit peu de sel et de poivre. Jeex na tàkk, duñu ko laaj, duñu ko laurier. Très bien. Ngoog, xaaral ma mos tuuti suñu sauce bi. Bismillah. Macha Allah, wépp liw, saf ba yegg ci sàpp la def. Gis ngeen ni suñu tabasco bi, may leen ma ma tuj tujal ko tuuti rek, comme ça mu jam. Voilà, ku mu neex mën nga ci bañ def tabasco bi, mais man dama ko ciy njoos tuuti rek. Ku am sriracha it nga ne ko ca tuy foofa toj. Voilà, gis ngeen ko nii, très bien. Léegi nag xaar ñu mettre ko nii. Ay ma ngoog, en attendant que suñu yeneen kii yi, gis nga ni viande hachée baa ngi nii, xorom ko, voilà, poivré ko, très bien, daal di ko jaxase ba yëf yi dugg ko, pénétrer bien bon. Ñu defar nag suñuy boule. Gis nga ni suñu burger tey bi dañ ko fas yéene lakk fa ñu lakkee woon suñu côtelette barki démb yi. Xanaa wax day jeex. Merci. Mu nga mbokk yi, gis ngeen nii. Donc nii lañ koy def mu dëll, ah, dañu bëgg mu dëll nii tuuti. Voilà, gis ngeen ko nii. Voilà, bu ñu paree nag ñu ñëw lakk ko. Ay mu ngo, gis ngeen ni suñu soble bi caramélisé na nii rek, doy na, soxlawul muy gën a marron nii. Li ñu ci jot am, c'est bon. Voilà. Léegi li ñuy def, dañ koy switch, teg nag suñu grill, daal di lakk suñu burger. Ay ma ngoog mbokk yi, léegi nag gis ngeen nii, bismillah, ñu daal di jël ndànk, aw teg suñuy burger, teg ko ci. Aw góor, bàyyi benn côté bi ba mu ñor, ñu flip beneen côté bi. Dama bëgg a jël kii bi sax, bës ko ndànk mu gën a wàcc. Xaar leen ma ñëw. Ay ma ngoog, gis ngeen ko nii. Voilà, tourner beneen côté bi moom it, may leen ñu ñor. Incha Allah dinaa leen defal ci description box bi, ñi nga xamante ne dañu bëgg grill bu mel nii, nga xamante ne indoor la, bu ñu nekkee seen biir kër dinañ ko mën a utiliser. Ay ma ngoog, gis ngeen ko nii, daanaka pare na. Ah, nanga ma puusal ko ne bu ko defee suñ brioche yi ñu tàngal ko. En attendant que yëf yi di tàng, dañu jël ndànk suñu fromage rek teg ci kaw ndànk, bàyyi ko nii muy kii, muy seeyaale. Voilà, gis ngeen ko noonu. Voilà, ma ngoog, marqué ko tuuti rek. Voilà, ay ma ngoog, fromage bi seey na. Ñu ñëw nag daal di fay suñu gaz, def suñu display. Ay ma ngoog mbokk yi, daanaka suñu burger bi pare na, gis ngeen ko nii. Ñu ñëw ndànk jël suñu sauce bu neex bi. Voilà, parce que dañu bëgg nag mu roogaat. Waaw kañ ne ko ci réel, gis ngeen ko nii, très bien. Daal di ñëw ndànk, góore waay, ne ko ci tuy, gis ngeen ko noonu. Su ko defee ñu ni yóot suñu soble bi ñu caramélisé woon, ñëw ne ko tuy ci kaw. Waaw kañ, merci beaucoup. Gis ngeen ko noonu. Daal di njoosaat ndànk ci sauce bu neex bi, mu rogaat, taqal assiette bi tuuti. Ak góor, très bien. Ñoo fab suñu këf ki ne ko tey ci kaw, fase ko suñu kanam. Bu ko defee foofa daal di toj. Burger ngi ni, ki mooy burger. Macha Allah, gaaw na, neex na ba yegg ci lool. Ma ne ko ci gaaw na, neex na, xale yi bëgg nañ ko, mag ñi bëgg nañ ko. Voilà mbokk yi, mu ngo, gis ngeen suñu burger bi, gaaw na, neex na. May nañ leen fi suñu benn salade bu ndaw rek.
Naga ñu glaze ko tuuti ak suñu balsamique vinaigrette. Bu ko defee foofa daal di toj. Gis ngeen ko nii. Ay mbokk yi, bon nag gis ngeen ni suñu burger baa ngi nii pare na, am maanaa ba bëgg a dee, macha Allah. Ni ma leen ko waxee rek, dañu fas yéene doxantu ndànk ba jàmmalaay yekkal ci suñu système bu baax Alima Seydi, ko koy madame Sène chéri Daour, naan ko mangoog burger baa ngi nii, neex na ci xale yi, neex na ci bàyyu xale yi. Waaw, doomi ndeyu Bamba Seydi, sama càmmiñ googu, càmmiñu Karine Sarr. Voilà, di wax ne que lii lañ leen indiloon tey jii ci Saveur planétaire. Gis ngeen ko ne ma ngay roogaat très bien. Dama yàkkamti sax man fay caméra yi ba am lu ma ci def, fasee ko sama kanam foofu daal di toj. Voilà, donc mbokk yi, maa ngi leen di ñaan le baraamu kaw, c'est le la wiccax mu yéeg monté comme d'habitude, et le baraamu suuf la fente. Yéen a ma gën a xaw. Aywa, bon appétit, salaamaaleykum.